Ay ca murit, ay ca murit, ay ca murit. Ay ca murit, ay ca murit, ay ca murit.
Sëñ Touba, man su ma naree dem Maka.
Waaw.
Touba mooy sama Maka man.
Wér na ndeysaan.
La ilaha.
Borom Touba doole Maam Cheikh Fall, Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér. Maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, yàlla na fi yàgg te wér. Mbokku jullit, mbokku taalibe yi, mbokku internet yi topp Mbectemi TV, ginnaaw bi ñu nuyoo kenn ku nekk turam ak santam, di leen baalu àq, di leen baal àq lépp la jëm sëriñ bi. Ginnaaw bi ñu waxatee jërëjëf Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké, tey ñaan Cheikh Mouhamadou Mène Bara Mbacké ak Serigne Cheikh Sidi Moukhtar Mbacké, yàlla suñu borom yokk seen leer, tas seen barke. Tey ñaan Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké yàgg fi doon wér. Ginnaaw bi ñu jaajëfatalee sa maam Cheikh Ibrahima Fall, tey ñaan Serigne Amdi Modou Mbenda Fall mu fi maam Cheikh Fall yàgg fi doon wér. Ginnaaw bu ñu jaajëfatalee Serigne Modou Aminta Fall jàmbaari Xelkom, tey ñaan Serigne Cheikh Fall jëm suñu borom yokk leen tas ci barkeem. Mbokk internet yi topp Mbectemi TV, ku seen bunt bi ci suñu ginnaaw xam ne tey ñu ngi ci Njaareem, ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baab Mouridina, waaye rawat na fi nga xamante ne mooy Madinatu Munawwara. Ndax buñ ko waxee kat xel lépp dina da war dem kenn ci njàmbaari maam Cheikh Fall yi, muy kan? Muy Sëñ Amdi Khady Fall moom Cheikh Sidi Assane Fall. Mbokk yi, tey jii di àjjuma bu njëkk ci koor gi fii ci Njaareem, ñu ñëw ànd ak yéen ci Mbectemi TV ci ndogu yi. Waaye mbokk yi, tey nag incha allahu rabbi ni ñu ko defee moo di rek ànd ak suñu techniciens yi, ñu won leen bu baax a baax ndogu yi ni muy taxawee ci fànn gu ci ne, ngir ñu gis ne mbir mi na may yaatoo saa su ne. Ndax mbokk yi, démb bu ngeen fàttalikoo ci ngeen jot a gis ci image yu jiitu, wan nañ leen ci guddi gi ni ñuy waajalee, mooy toppatoo nag yi ak nañ koy defaree lépp rek ci guddi gi, ngir buñ xëyee ni togg bi demee. Kon mbokk yi, ni ngeen ko gisee noonu ci image yi, incha allahu rabbi ngeen xam ne kon saa su nekk rek fii Fall fii ci Njaareem, àjjuma ko jot gi noonu lañ taxawee ci ndogu yi. Kon su ko defee waa Mbectemi TV ànd ci liggéey bi, wan leen ko bu baax a baax ngeen gis ko ba ci yeneen jotaay yi gën a ñëw, ñu gën ci yaatal incha allahu rabbi. Kon mbokk yi, ñu wan leen image yi ngeen gis ko rek, bisimilah. Mbokk Mbectemi TV, ba léegi yéen a ngi ànd ak ñun ci ndog yi ni leen koy waxoon ci suba. Mu mel ni ginnaaw bu ñu leen njëkkee wane li nga xamante ne moo xew démb ci guddi ca Kawsara Fall, xëyaat wan leen fa ñoom it ñu liggéeyee bis bi ba daanaka noppi na. Fu mu toll nii nag, mbokk jullit yi, mbokk internet Mbectemi TV, ñu ngi fi nga xam ne mooy Ndar Fall. Bu ñu nee Ndar Fall, xel yëpp dem ci kan? Ci jàmbaar maam Cheikh Ibrahima Fall ba, ci Ablaye Fall Ndar. Waaye ak kan? Jàmbaaram ji nga xamante ne kenn dootu ko wax ci yoonu murit, am na yoonu Baye Fall, mu sëñ Ablaye Fall Ndar. Waaye ñu ngi ñaan sëñ Cheikh Bintu mi nga xamante ne moo ko fi wutu, suñu borom yàgg fa ànd ak wér bu baax a baax. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di wan boobu ba léegi ñu leen koy xee ci li nga xamante ne mooy ci ndogu yi fii ci Njaareem, muy bàyyi ko fii ci Ndar Fall jëm fi nga xamante ne mooy kër gu mag. Te loolee doon loo xamante ne ci jamono yi si Ablaye Fall la tàmbale woon, ndax booba daa toog xilaafa daal di ne kat romb fii sëñ Basiru di yóbbu ndogu yi ci sëñ Fallu day am lu muy nirool, kon day jox ci sëñ Basiru fii ba noppi soo ko jàll fële. Te loolee moo waral tey ji mu tax bi si tey jii sëñ Cheikh Bintu mi di ko def. Waaye mbokk yi, ku gis ndogu yi jamono ji mu toll ak fa ko sëñ Ablaye bàyyi woon ak fi ko sëñ Modou indi, waaye sëñ Cheikh Bintu mi jàmbaar fi mu indi tey jii xamante ne kon yokk na lool. Kon Mbectemi TV ànd ci ak yéen di leen woon bu baax a baax liggéey bi nu muy mel ci xitma gi, waaye ci kàddu soññe yi bàyyi ko ci njaboot gi yëpp rek. Kon su ko defee dañu ànd suñuy technicien rek woo leen ko ngir gis ko bu baax a baax. Kon bismillah.
Rahmatullahi taala wa barakatu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax fii ci kër sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar, fii nga xamante ni bii cosaanal ndogu yi la. Sëñ Abdoulaye Fall Ndar daan ko togg di ko yóbbu Serigne Touba, bàyyi fi sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar. Sëñ Modou Abdoulaye continuer di liggéey boobu, di ko liggéeyal maamam ju tedd ja, maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba tey jii ay doomam nekk fi, ku mel ni sëñ Lamp Fall ngi nii toog, ñu nekk ci ginnaaw, ànd koog moom, ànd ci ndogu yi, di liggéeyal baayam bu tedd ba ak maam ju tedd ji, sëñ Abdoulaye Fall Ndar ak Cheikh Modou Abdoulaye Fall. Boobu ba nëgëni si nag lépp dafay yokku, lépp day gën a taw feexe. Sëñ Modou Abdoulaye daal la kenn xamul lu mu doon. Sëñ Modou Abdoulaye góor Yàlla la, sëñ Modou Abdoulaye nitu Yàlla la, sëñ Modou Abdoulaye kenn la. Ndax it ba mu fi jógee ba nëgëni si day lépp dafa yokk. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Sant nañ ko bu wér a wér a wér a wér a wér, boo xamante ni cant boo xam ne am na tàmbali waaye amut yemukaay. Ñii mu fi bàyyi nag di leeram yii nga xam ne ñoom lañ fi bàyyi, ku mel ni sëñ Lamp Fall, wax dëgg Yàlla day jooyu ñu sëñ Modou Abdoulaye, ndax moo ndax ñoom fa seen baay bu tegoon tànkam ba fa lañ teg seen tànk. Lépp a yokk ci ay xéewal, lépp a yokk ci ay ngëneel. Kon nag loola wane na ni sëñ Modou Abdoulaye góor Yàlla la, sëñ Modou Abdoulaye kenn la. Sant nañ bu wér a wér a wér a wér a wér. Wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant sëñ Lamp Fall mii nga xamante ni bii day mooy sunu buntu ci sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar. Ndax it kilifa gu neex a àndal la, fakkastalu ñu ci dara. Lu nu neex ci kër gi ci liggéeyal maamam ju tedd ja, neex na ko, ànd na ko ak ñun. Te it duñu def dara bam nu ñu déet, ndax lépp lu ñuy def liggéeyal maamam ju tedd ja rek a tax ñu di ko def. Kon nag Fall, ñi ngi ñaan mu yàgg fi lool te wér ci barke maamam ju tedd ja, barke Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar way juróom wa. Sëñ Lamp Fall moom wax dëgg Yàlla góor Yàlla, ndax it boo xoolee ndogu yi, xool doxinam, doxinu wër way juróom ko rek moom lay doxee. Kon nag Fall, yal na fi yàgg te wér ci barke maamam ju tedd, ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñun day rëccu wuñ lu ñuy ànd ak moom, rëccoo wuñ wax dëgg Yàlla, tey duñ ko rëccu mukk, ndax it liggéeyal baay bu tedd ba ak maamam ju tedd ji dong la fi nekkee. Ndogu yi ku seen nii mu mel, yokku na yokku waayam, yokk boo xamante ni bii bu sëñ Modou Abdoulaye Fall nekkoon tamit nii rek lay mel. Kon nag yokk, kon nag ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan fekk ko ay déwéni déwén ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall, barke sëñ Abdoulaye Fall Ndar, barke maam Cheikh Ibrahima Fall, barke sëñ Abdoulaye Fall Ndar, barke Cheikh Modou Abdoulaye Fall, barke sëñ Lamp Fall. Jaagin jëf.
Fall Ndiaga Yaram lan doon def daaw def nañu ko ëpp, def nañu ko ëpp ren jii. Te lépp ci jëwriñ ji ngeen ñu tegal, mu am positif, ànd ak njabootam, lu mu bëgg ju tax ca loolu moo waral lii. Ak ñaan guñ fi ñaan woon nga ñaanal ñu ko, Yàlla defal ñu ko. Kon nag ñoo ngi lay sant te dina ñaanal nga yàgg fi suñu kanam, ndax gëm nañ ñu loolu ñaan da nga ko am, danañ ko am bu soobee suñu borom.
Te liggéey Cheikh Fall rek lañ bëgg, liggéey Cheikh Modou Ablaye Fall rek lañ bëgg, de ca njaboot ak Mor Cheikh Mor Kassé loolu rek lañ bëgg ci yow. Kon loolu rek lañ lay ñaan, ñu ngi lay ñaan suñu borom yàggal la fi suñu kanam, may la ak wér ba lépp loo yéene ci sa liggéey maam bii suñu borom mottali la loolu ci barke Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall. Ñun suñu xol sedd na, kii moom ko fi nekkal, loo soxla sa njaboot boo ko waxee mu ñu jot ci, loo bëgg sa njaboot boo ko waxee ñu jot ci. Kon ñun ñoo ngi sant suñu borom, ñu bëri jotuwuñu ci yow, waaye kii loo wax ci ñoom rek mu jot ci ñoom. Kon ñoo ngi lay ñaanal suñu borom dolli leen jàmm, dolli leen xéewal gu ne gàññ, may la wér gu yaatu lool ba loo bëgg si liggéey maam suñu borom defal la ko. Jërëjëf Fall Ndiaga Yaram.
Sëñ bi, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulil karim sayidina Muhammadin sallallahu taala wa alayhi wa sallam. Màggu Xaadimu rasul nangug maam Cheikh te di ngeen Cheikh Saliou Mbacke borom Touba Cheikh Mourtada. Man damay ñaan barkeb Nooru Daareeni ñun arafi Nooru Daareeni toll, yàlla na seenu fan toll noonu. Yéen waa njaboot ak sëñ Modou Ablaye, maa ngi koy ñaan ci barkeb Nooru Daareeni, seen barkeb maam ja, barke ak nangug maam Cheikh Ray Fall ga mu nanguloon sëñ Touba, yàlla nañu nangu ba arafi Nooru Daareeni doon seen i at ak seen doole ak seen kattan ci yoonu Cheikh Rafal. Yàlla na leen ko sëñ Touba defal, loolu rek laay ñaan. Fan wu waxuma fan wu gudd, arafi Nooru Daareeni toll laa bëgg seen i at toll. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf Fall, jërëjëf, jërëjëf, yaag sa rak yëpp nag.
Jaajëf Fall. Sëñ Cheikh dama ñu ngi leen sant bu baax.
Sëñ bi ne mi ngi leen di sant bu baax.
Ci jëf ji.
Ci jëf ji.
Ak taxawaay bi ak pasteef bi.
Ak pasteef bi ak taxawaay bi.
Ndax waxtu wu nekk rek.
Ndax saa su ne.
Lépp lu ngeen jëf.
Lépp lu ngeen jëf.
Ak teewlu, ak teewlu. Jébbale ba noppi.
Bu ngeen ko joxee ba pare.
Xeeb ngeen ko.
Xeeb ngeen ko.
Fàtte ngeen ko.
Fàtte ngeen loola.
Yéen a ngi dëgmal li seen kanam.
Yéen a ngi dëgg ma lan li seen kanam.
Kon nag ñuy ñaan ci Yàlla.
Ñu ngi ñaan ci Yàlla.
Jëf ji ni mu rëyee.
Ni jëf ji rëyee.
Ak ni mu màggee.
Ak ni mu màggee.
Ak ni mu tedde.
Ak ni mu teddee.
Suñu borom teraanga jooju.
Teraanga jooju.
Def ko ci njaboot gépp.
Sama borom def ko ci njaboot gi yëpp.
Def ci ñoom barke.
Def ci ñoom barke.
Ñi nga xam ne yéen ci liggéey bi nag, Yàlla yàggal leen fi bu baax. Loolu Yàlla yàggal leen fi.
Amiin.
Nee na yéen ñu indi liggéey bi, ñu ngi ñaan ci kàttan suñu borom Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla yàggal leen fi lool. May ñu ko fan wu gudd, may ñu ak wér.
Ndaw ñi.
Ndaw ñi.
Yàlla defal leen liggéey bu dee liggéey, Yàlla defal leen ko.
Ndaw ñi Yàlla defal leen bu dee liggéey li wut wala lu mën a doon ci àdduna muy seen gën a lu bëgg lu baax lu sàkk ci lu baax, Yàlla na ko Yàlla defal.
Yàlla barkeel njàng
Bu dee jàng, Yàlla ko suñu borom barkeel.
Ñu nekk ci tukki, Yàlla leen Yàlla.
Ñi nekk ci tukki, Yàlla suñu borom defal leen xéewal fan dëkk fan.
Ñu ne ci néegi sëy, Yàlla may leen njaboot.
Ñi nekk ci néegi sëy, Yàlla suñu borom defal leen njaboot gu barkeel.
Defal leen barke.
Defal leen barkeel.
Jubal leen ak seen borom.
Jubal leen ak seen i borom kër.
Ba lépp lu sàkk ñoom, Yàlla defal leen.
Ba lépp lu sàkk gën a suñu borom defal leen.
Barke seen i njaboot.
Ci barkeel seen njaboot.
Suñu borom defal tawfeex.
Suñu borom defal leen tawfeex.
Waaw, xataa xaajaat.
Xataa xaajaat.
Ak seen
Jërëjëf
kale. Am na lu baax.
La ilaha
Gën a yokk, gën a yàgg, gën a wér. Aajoy faju.
La ilaha illa la
Cheikh Ibra Fall.
Wér na, am nga ci tawfeex.
Bañ yëpp feeñ ci moo tax dama ko da bañ a feeñ naa kan la bu tuddee rek dina baax.
Waaw, ñu ngi koy sant bu baax nag.
Waaw, sëñ baa nga lay sant bu baax te di la gërëm.
Sant biir.
Cantuk biir Ak biti.
ak biti, waaw.
Sëñ Ablaye.
Taxawaayam mate na ci wàll yëpp nag.
Sëriñ bi Cheikh Bintu mii nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Modou Ablaye wax na ne sa taxawaay mat na. Ci biir ak ci biti.
Mate na, mate na ci wàll yëpp.
Mate na, mate na, mate na.
Yëpp, waaw.
Te loxos ba mate nag léegi am moom dees ko sax mottali na. Mat na rek. Jërëjëf. Waaw. Yéen ñi ànd ak moom ngeen gën a góorgóorlu. Sëñ bi nee na yéen ñi ànd ak moom ngeen gën a góorgóorlu te gën a jàpp.
Saa bu jant bi fenkee mu yokk.
Nee na saa bu waaw mu ngoog kon nag bisimilah yokk rek. Saa bu jant bi fenkee rek nga yokk rek.
Yokk na moom.
Waaw, ak ku la ko yéene nag. Waaw, di gën di jëm kaw. Sëñ bi nee na di gën di jëm kaw. Waaw. Jërëjëf.
Am na liggéey bu ma ko dénk sax. Moo mooy jëwriñ ji.
Waaw, sëñ bi ngi xam ne am na liggéey boo xam ne yow Cheikh Ablaye Ndiaye la ko dénk, yaay jëwriñ ja. Waaw, mi ngi koy xamal ñëpp nag, na nga ko xam.
Am na mooy jëwriñ ji.
Am na ñum ci àndal waaye moom mii mooy jëwriñ ji. Waaw, jëwriñ nag da ngay jëf ba dégg ko. Waaw, te fii ci Ndar Fall la waroo jiite mbooloo mi daw na danga ci kanam des na la jëli da nga delloo ca gannaaw, waaye boo leen waree jiitu di des lu gannaaw.
Muy Serigne Cheikh Bintou Fall, xalifa Cheikh Mamadou Abdoulahi Fall, moom Serigne Abdoulahi Fall Ndar, moom Cheikh Ibrahima Fall. Góor Yàlla, Yàlla na Yàlla dëgëral taxawaayam. Ñu ngi koy ñaanal moom mii toog, sunu borom sàmm ko, guddal aw fanam, wéral ko. Mbooloo mi mu yàgg na jiitalu yàgg, jiital ko ànd ak wér, ko ànd ak xel mu dal. Bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Sëriñ bi nag li mu wax, déy ko mbooloo mi, mooy la Yàlla sunu borom waxoon yonent bi. Daa invité yonent bi, sëgg déey ko ba muy dem. Saaba yaa ngi fi, àndandoo yaa ngi fi, waaye mel na moom ba ko sunu borom invité, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo dem ànd ak alburaax mu jël si ko. Alhamdulillahi lazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa allazi barakna hawlahu. Ba mu ko déeyee ba asamaan setee, mel na moom moo ñëw wax ak mbooloo mi. Te bu ko neexoon da ko naan booy ñëw àndal ak ñu la témoin, waaye bi muy dem àndul ak kenn. Daa xam ne yonent bi ku dëggu la, ku wér la. Moo tax mu xam ne su ko déeyee lii bu asamaan setee, bu waxee mbooloo mi, mbooloo mi yëpp koy gëm.
Mooy kàddu sëriñ bi.
Mooy kàddu sëriñ bi.
Dafa jàpp ne.
Daa jàpp ne.
Su waxloo.
Su waxloo.
Ay kàddoom la ñuy wax.
Ay kàddoom la ñuy wax.
Dañuy wax ne xale su ñëwee.
Waaye dañuy wax ne xale su ñëwee. Nuyoo.
Sama maam nee na.
Ne la sama maam nee na.
Bu jàpp ne mooy waxati.
Bu jàpp ne mooy waxati.
Maa may wax léegi.
Maa mooy wax léegi.
Sëriñ bi dafa wax ne.
Sëñ bi daa wax ne.
Ñu ngi sant mbooloo mi.
Mu ngi sant mbooloo mi.
Ñi teew.
Ñi teew.
Ak ñi teewul.
Ak ñi teewul.
Te amoon yéene ji.
Te amoon yéene ji. Ne la xeebul jëfi kenn nit.
Lu waay man.
Lu waay man.
Andi nga ko.
Andi nga ko.
Te jamono neexul.
Te jamono neexul.
Waaye nee na yoon wi.
Waaye nee na yoon wi.
Doole.
Doole.
Saxu fi.
Saxu fi.
Am am.
Am am.
Saxu fi.
Saxu fi.
Man man.
Man man.
Saxu fi.
Saxu fi.
Pas pas.
Pas pas.
Yéene.
Yéene.
Pastéef.
Pastéef.
Lu waay am.
Lu waay am.
Mbooloo la ko may.
Mbooloo la ko may.
Te loolu ngeen fi indi.
Ko te loolu la fi indi.
Ñoo ngi koy ñaanal moom mii.
Ñoo ngi koy ñaanal moom mii.
Jiite gi mu jiite mbooloo mi.
Jiite gi mu jiite mbooloo mi.
Na ko maamam ya defee woon.
Na ko maam ya defee woon.
Ñu topp ci kawam.
Ñu topp ci kawam.
Lañ koy ñaanal.
Ñoom lañ koy ñaanal.
Bu ko defee sëriñ bi daa wax ne.
Bu ko defee sëriñ bi daa wax ne.
Am na ñoo xam ne dañuy ñëw.
Am na ñoo xam ne dañuy ñëw.
Suñu borom dafay dogal dañuy am koom-koom.
Suñu borom day dogal ñu am koom-koom.
Ñii di ñëw.
Ñii di ñëw.
Suñu borom joxu leen loola.
Ci ñii suñu borom joxu leen loola.
Am si mbooloo mi.
Am ci mbooloo mi.
Ñoo xam ne dañuy jàpp ne.
Am ci ñoo xam ne dañuy jàpp ne it.
Ñi sëriñ ñi am koom-koom.
Ñi am koom-koom.
Dañoo defal sëriñ bi.
Dañoo defal sëriñ.
Bi.
Loo xam ne nii.
Loo xam ne nii.
Ñi amul koom-koom defuñu ko.
Ñi am koom-koom defuñu ko.
Te loolu di ñàkk.
Te loolu di ñàkk.
Mën nañoo dem ba teg koo xas.
Mën nañoo dem ba teg koo xas.
Sëriñ bi.
Sëriñ bi.
Ki am.
Ki am.
Ka ñàkk.
Ka ñàkk.
Ka man.
Ka man.
Ka manadi.
Ka manadi. Ka xam.
Ka xamul.
Ka xamul.
Ñoo yem si moom.
Ñoo yem ci moom képp.
Sëriñ bi dafa wax ne.
Sëriñ bi daa wax ne.
Ki xëy.
Ki xëy.
Mbaa mu gont.
Mbaa mu gont.
Ñoo yem si moom.
Ñoo yem ci moom képp.
Ki agsi rek la xam. Ki agsi rek la Kon nag bool yi.
Ki agsi rek la xam. Kon bool yi.
Bu ñu ko yenoo.
Bu ñu ko yenoo.
Sëriñ bi dafa wax ne.
Sëriñ bi daa wax ne.
Na ñëpp ànd ak dal.
Na ñëpp ànd ak dal.
Bàyyi sorxo sorxo ji.
Bàyyi sorxo sorxo ji.
Bàyyi wax ju bari ji.
Bàyyi wax ju bari ji.
Bàyyi teel teel ji.
Bàyyi teel teel ji.
Ndax loolu lépp jaru ko fi.
Ndax loolu lépp jaru ko.
Nañu yenu ndab yi.
Nañ yenu ndab yi.
Si sell.
Ci sell.
Si dal.
Ci dal.
Ànd ak sikrullaahi.
Ànd ak sikrullaahi.
Dem.
Dem.
Yóbbu ko Sëñ Tuubaa.
Yóbbu ko Sëñ Tuubaa.
Ndax fii dafay jaar.
Ndax fii dafay jaar.
Dañ koy yenu.
Dañ koy yenu.
Mu demaat ko Sëñ Tuubaa.
Mu demaat ko Sëñ Tuubaa.
Dafay jaar.
Dafay jaar.
Dañ koy yenuwaat.
Dañ koy yenuwaat.
Fa mu jëm.
Fa mu jëm.
Sa loxol Yàlla lay mujjee.
Sa loxol Yàlla lay mujjee.
Al fuqaraahu.
Al fuqaraahu.
Wal masaakiin.
Wal masaakiin.
Su demee ko Sëñ Tuubaa.
Bu demee ko Sëñ Tuubaa.
Ñooñu la Sëñ Tuubaa di jox.
Ñooñu ko Sëñ Tuubaa di jox.
La ko jox.
La koy jox.
Muy ñe Yàlla suñu borom nañ ngeen ko jox.
Mooy ñi Yàlla suñu borom wax ne nañ leen ko jox.
Dafa départ fii.
Kon bu départ fii.
Dafa départ fii.
Dafa départ fii.
Wàcc ko Sëñ Tuubaa.
Wàcc ko Sëñ Tuubaa.
Jógee ko Sëñ Tuubaa.
Jógee ko Sëñ Tuubaa.
Wàccaat si loxo bi Yàlla.
Wàccaat loxo bi Yàlla.
Kon loolu jaaxaan.
Kon loolu luy jaaxaan.
Kon sëriñ bi yëpp jërëjëf.
Sëñ bi jërëjëf.
Sant nga mbooloo mi.
Sant na mbooloo mi.
Sant nga mbooloo mi.
Sant na mbooloo mi.
Sant nga mbooloo mi.
Sant nga mbooloo mi.
Waaye mbooloo mi sant nañu.
Waaye mbooloo mi sant nan la.
Ñaanal nga mbooloo mi.
Ñaanal nga mbooloo mi.
Mbooloo mi ñaanal nañu la.
Waaye mbooloo mi ñaanal nañu la.
Loolu la sëriñ bi waxoon ne.
Loolu sëñ bi waxoon ne. Ñu tënk ko.
Dafa wax ne.
Dafa wax ne.
Dafa commencé guddi.
Daa commencé guddi.
Te nañ ko tënk njëkkante waxtu wi.
Nañ ko tënk njëkkante waxtu wi.
Jërëjëf.
Kon sëñ bi jërëjëf.
Yow rek yaa am.
Yow rek yaa am jërëjëf.
Jërëjëf.
La ilaha.
للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرى وإني أحمد.
Gaynde gaynde rek la jur. Sëñ Ablaye Fall Ndar mi nga xam mooy waajuram moo mel noonu, moo tax mel noonu. Waaye sëñ Ablaye Fall Ndar itam Sëriñ Touba ko dimbali. Sëriñ Touba moo waxoon Cheikh bi ne ko demal wuti soxna te dem ci say bokk. Mu dem Njare, ba mu demee Njare ni mu mel ak ni mu comporté woo, waa Njare di jàng ak julli ak yori jàkka, loolu mënuñu koo àndee ak moom. Ñu mel ni noonu la ñuy def koo xam ne mënu naru laa may jabar, bàyyi ko mu dellu. Waaye bi mu demee nag ba Yàlla def mu dem Ndar, fekk fa soxna Fat Fall Wadd mi ndey sëñ Ablaye Fall Ndar. Kooku soxna Njaay Njare mooy ndeyam. Mu bokk ca Njare ja te jëfi sëñ Touba la Cheikh Ibra Fall bëgg a yeggale. Mu daal jëm jël soxna Fat Fall Wadd moomu, waaye doyalut, mu daal dem jëlirlu si la fekk fa soxna Astu Sill, kookee mooy ndey Cheikh Serif Assane Fall mii ak Cheikh Modou Moustapha Fall, waaye daa bokk ak waa Njare. Waaye doyalut nag, mu daal delluwaat Njare ba yaani yi moom Bamba ji taxaw, mbooloo bi su ñëpp taxaw, ñii yenu, ñii sëf xaalis beeg gànjar geeg bagage yëpp bari, mbooloo mi bari, mu waax wat wutiwaat bokkam dem Njare. Ba mu demee Njare jox ko soxna Njaay Njare. Soxna Njaay Njare baayam ak soxna Maam Seydou Njaay ñoo bokkul lépp. Mu jël soxna Njaay Njare am ci soxna Astu Fall. Naa da ngeen di wax bariwut te kii lu tamit fii liñ fi wax du jeex. Waaw, liñ fi wax du jeex te Cheikh Ibrahima moom moo dul jeex. Ku dul jeex nag booy wax ci moom foo yem rek day mel ni doy na. Li Cheikh bi wax sax doy na sëkk, waaye liñ ci dolli itam dañuy complété rek bañ a jaar fii mu jaar te xam ne Cheikh Ibrahima mën naa jaar fa nekk geneen wet. Su ngeen soxla woon geneen wet foofu lañ koy gën a saware. Waaye fii ñu dikk rek ndogu yi sëriñ bi sëñ Modou Ablaye Fall, sëñ Ablaye Fall Ndar, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Di ñaan nag sëriñ bii ci biir Yàlla guddal fanam. Jàmbaar la, boroomu fit la, waaye borom ngor la, ku teey la, waaye ku am xam-xam la, waaye ku ànd ak nit ñi la, waaye ku bëgg lu baax la, ku bëgg Cheikh Fall maamam la, ku bëgg sëñ Ablaye Fall Ndar maamam la, waaye ku bëgg Cheikh Modou Ablaye Fall baayam la. Waaye sëñ Modou Ablaye Fall mat gi nag moo tax mu bàyyi ko fi, ndax ku mat du bàyyi ku manqué. Loolu rek mooy li ma doon bëggoon a dolliwaat. Ñu ngi jégalu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi.
Ay ca murit, ay ca murit, ay ca murit. Ay ca murit, ay ca murit, ay ca murit.
Sëñ Touba, man fu ma nar a dem Maka.
Waaw.
Touba mooy sama Maka man.
Wér na ndeysaan.